Yàlla baa ko sooy tàllal loxo yow.
Ah, du ma la
Yow weeru koor wi heure bi nga may tàllal loxo. Ah, bu ko defee nit ñi gis ko wala oto yi romb teg ci bët dafa ndeg may corrompre di ma jox xaalis. Qu'est-ce que c'est ça, hein? C'est la dernière fois, hein?
Maa ngi jégalu.
Ah voilà, ok.
Man daal damaa bëgg nga déglu ma. Ndax sama tànk yi ma fi ñëwee, soo ma xoolee sax nga war a xam ne am naa lu ma naqari. Waaye nag kontaan naa ci yow bu baax, ndax barki Dembo Njaay ban la seetaanee télé, ban lay nommé foofu, ñun ñëpp a kontaan.
Ah, merci.
Kontaan nan, ñu ngi lay félicité bu baax a baax.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Waaye nag Article 15 bi laa bëgg nga wax ma loo ci wax yow.
Article 15 bi li ma ci wax man mënuma ci wax. Article 15 bi la ca ministre ba tënk dóor ca tampon ba signé ko, man loolu laa ca wax, ndax ministre moo bind loolu indi ko tampon ne ko signé ko jël ko jox ma ko, man awma loo ciy wax. Ministre moo ko dégagé jox ma ko. Kon lañ ca wax loolu laa ca wax, muy ca wàllum ña nga xam ne bii ne dañuy ñaan congé ba pare dem tëdd seen biir kër di nooyal ak a seral ak a def naka sa dul noonu. Article 15 ba loolu la ñëw tënk ko, ministre bind ko jox ma ko, man loolu laa ca wax. Waxi ministre la, du samay wax.
Def nga li la war yow.
Ah, ok, allez.
Waaye li ma naqari nag laa lay wax.
Ayca, ayca, bon.
Ma bëgg nga déglu ma ci bu baax te nga jàppale ma ci.
Ayca, ayca.
Ndax sama nijaay sonal na ma guddi, sonal na ma bëccëg. Danoo nekk ci weeru koor. Sama nijaay fatt maa fatta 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 fatt sonal ma wit. Ba nekkul ci weeru koor da daan tux, di naan café, di naan attaaye. Loolu yëpp mënatu koo am ci bëccëgu weeru koor. Moo tax sama nijaay mayatuma jàmm, mayatuma salaam, ba njaboot naa ak moom am ak moom juróom-ñeenti bant. Sama nijaay mayuma jàmm, sonn naa guddi, sonn naa bëccëg. Dafa nga ne loolu jaadu na?
Ah,
Nit di nga am sa jabar di ko toroxal yow ci weeru koor.
Déglu ma, déglu ma, booy waxal te ba jooy, man ay jooy bëccëg yi man talu ma ko.
Lan laay def ba du ma jooy?
Talu ma, non, talu may jooy heure bi.
Sama xol a fees.
Non, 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 talu may jooy.
Ah, Waxuma la loolu.
Explique.
Ah, sama nijaay sonal ma bay bëgg a dee, dara joxuma ko. Sonal ma witt witt witt, indil ma tàngooru xol boo xam ne naroon naa defanteeg moom nag, naroon naa tàngal dawlin ba mu tàng ma sotti ko ko baa ma defanteeg moom.
Ah, dans ce cas là loolu boo ko defee article 2 sa kaw lay attaqué.
Ndox mu tàng laa ko naroon a sotti.
Boo ko sottee ndox mu tàng, article 2 dana la song. Lu leer laa la wax. Nit war dafa yokk boppam, yoon mi ngi ci réew mi, nit war dafa yokk boppam. Article 2 ba tënk na loola. Te attention de, yaa ñëw exposé ma sa problème mu biir kër. Yaa ñëw exposé ma sa problème mu biir kër. Sa borom kër nga wax ma lam lay def ca biir kër ga ak la ngay def, nga ni ma am ngeen neuf doom.
Am nan ko. Léegi nag li ma bëgg mooy nga ñëw jàppale ma ci loo ci mën, nga dimbale ma ci, ndax sonn naa torop, moo tax ma ñëw wuy si wàllu ci yow.
Amul loo ca mën.
Nan dem ba ci sama nijaay nga wax ak moom.
La ma ca mën kay mooy la ca article 15 ba wax.
Waa, nan dem nga wax ko ndax mu dégg ko.
Nan dem, nan dem.
Nan dem ba ci sama nijaay.
Damay appliquer nag article, damay appliquer article.
Loolu laa bëgg, nan dem ndax mu xam ko, ndax mu xam ko mu nekkee.
Ah voilà.
N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines diffusions.